Su may càmbar aaya boobu nag, damay àbbu philosophie yi seen terme ci li ñuy séddalee conscience ci ñetti conscience yi, ñett, muy la conscience immédiate, la conscience réfléchie et la conscience morale, muy ñetti façon conscience yoo xam ne benn bokku ci ak moroom. Buñ ko détaillé, dinañu dimbale ñu mën a jàngat aaya bu yi nga xam ne moom lañ tuddoon léegi. Da ngay am xashiya sa digganteeg sa boroom, nga xam ne soo gisoon alali jàmbur, am occasion, opportunité jël ko te kenn du la yëg, wala nga gis sàngara, am opportunité naan ko te kenn du la yëg, nga bàyyi xel muraqaba, muy bàyyi xel gën suñ borom di bàyyi xel, ak rus gi ngay rus suñ borom di la gis ngay naan sàngara wala ngay jël loo moomul. Kooku li lay animé mooy xashiya boobu, muy conscience morale, muy xel moomu nga xam ne moom lañ yar. Ana fan ñetti conscience yi ma wax léegi nag? Soo jëlee conscience immédiate, mooy xel mi nga xam ne ñoragul. Xel mi ñoragul mooy conscience immédiate, mooy xelum lu ne këtt ne jonn rek, nga xam ne mala sax am na ko. Bu xiifee sox, xam na ni muy def ba lekk, bu maree xam na ni muy def ba naan, bu gëmmentoo xam na ni muy def ba nelaw. Loolu mooy warul wàcc ba tolloog mala, ndax mala mi nga xam ne xelum lu ne këtt ne jonn la yor, muy conscience immédiate, ni muy def ba lekk, ni muy def ba naan, ni muy def ba bu gëmmentoo mu tëdd, lu ne këtt ne jonn. Nit war naa dépasser foofu, ndax nit baat bi ñu yàqal ñun les êtres humains, surtout nag les Africains, notamment les Sénégalais, mooy baatu njariñ loo fekkee. Ndax Yàlla bu ne huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, na nga war a jëfee liggéey ba jariñoo koom-koom bi ci suuf. Booy dundee baatu njariñ loo fekke rek, doo mën a am efficacité ci sa société, doo mën a jariñu itam ëllëg yowmal qiyaam. Mu mel ne nag kon nit faaw ñu yaral ko conscience am yooyu, mu jóge ci immédiate, jaar ci réfléchi, ba mën a am conscience morale. Ndax conscience morale kat mooy yow li ngay ragal doo ci ragal ay daan, li ngay moytu doo ci ragal ay daan wala dara, mais da ngay am kersa sa digganteeg sa borom. Muy bu dee conscience réfléchie, mooy xel mi ñu yee ba mu yeewu, xel mi ñu yee ba mu yeewu, moo xam ay tajaarib, muy ay expérience, ay jaar-jaar moo ko yee, moo xam am njàng moo ko yee, moo xam lan moo ko mën a yee. Waaye kooku mooy conscience bu ñaareel bi, mooy conscience réfléchie, muy xel mi ñu yee ba mu yeewu. Kon mel na ne kooku mi ngi wees. Beneen conscience bi nag mooy conscience morale. Conscience morale mooy xel mi ñu yar. Mel na ne kon yee mu yeewu baax na, waaye yar mu yaru nag tey mel ne moo ëpp niveau ci wàllu ki jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag, ginnaaw loolu am na, mu mel ne am na jàngat bu mag buñ ci war a jëlee ci wàllu nit wërta wàcce niveau ba tolloo. Da ngay am xashiya sa digganteeg sa boroom, nga xam ne soo gisoon alali jàmbur, am occasion, opportunité jël ko te kenn du la yëg, wala nga gis sàngara, am opportunité naan ko te kenn du la yëg, nga bàyyi xel muraqaba, muy bàyyi xel gën suñ borom di bàyyi xel, ak rus gi ngay rus suñ borom di la gis ngay naan sàngara wala ngay jël loo moomul. Kooku li lay animé mooy xashiya boobu, muy conscience morale, muy xel moomu nga xam ne moom lañ yar. Ana fan fa abawaahu yuhawwidaanihi wa yunassiraanihi wa yumajjisaanihi, ba xadis ba noonu la mate. Kon mu mel ne ki kon nit sax duñ ne ki ko jur biologiquement ci ndey ak baay rek moo war a am responsabilité ci yar ko, mais ndeke société bi yépp am nañu responsabilité ci kenn ku nekk collaborer ak moroomam bañ am nit koo xam ne ku mat lañ ko doon doy lay doon. Kon nag seytaane dafa ñëw bëgg a occuper kër gii di nit clandestinement, ñépp tëdd, mu yolleeku nekk ci ëtt ba, bëgg bu ñépp nelawee mu sàcc wala mu def naka sudul noona. Loolu tax seytaane munoo ne fenn la dëkke. Li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ni deret di circuler ci yaram, noonu la seytaane di circuler ci yaram. Kon su boobaa nag, bu ñu waxul ne nañu jàngal nit ki, bu ñu waxul ne nañu yar nit ki rek, musiba moom, ndax moom intérêt personnel et immédiat Loolu rek lay dund, njariñam lu teew te ne këtt ne jonn, moom rek lay dund, waaye du sacrifier daraam ngir jëriñ société am. Xoolal ko mel ne Abu Hurayra, sacrifier woon na boppam ba talutoon a takk soxna sax ngir mën a concentré wu ci dajale ay ahadith. Mu def sacrifice boobu ba tey jii ñu koy jariñoo yu mel noonu nag. Ndax kat nit ki mbooleem jumtukaay ak prédisposition yi tax mu jub yépp, Yàlla def na ko ci moom. Ba ñuy wax naan Jean-Jacques Rousseau nee woon na: "L'homme est naturellement bon, c'est la société qui l'a corrompu." Ca wet ga Yàlla waxoon na bu yàgg ne: "Fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah." Yonent bi noonu: "Kullu mawludin yuladu ala alfitrati salima fa abawaahu", ba xadis. Mbokk yi, ginnaaw nag néeg bi nga xam ne mooy dënn, xola ko dëkke, néeg bii di bopp, xel dëkke ko. Te am na nag ca wet ga koo xam ne SDF la, muy seytaane, nga xam ne moom dëkkul ca kër ga, waaye dafa jubadi. Bu ñëpp tëddee, mu ñëw làqatu ca kër ga. Mën na faa fanaan sax ca ëtt ba, ca ëtt ba lay làqatu te waa kër ga duñ ko yëg. Bu ñëpp nelawee, mu def njombe, moom seytaane. Mi ak xel mi, lan moo koy leeral ci lëndamaayu néeg boobu di bopp? Ndax boo nekkee ci néeg ba guddi, da ngay taal lampe wala torche pour nga mën a gis li ngay liggéey. Bu dee dënn, xol bi fa dëkk, li koy leeral, lampe bi koy leeral mooy pas-pas, ngëm, aqida salima. Bu dee xel, lampe bi koy leeral mooy al ilmu, xam-xam. Afaman sharaxa allahu sadrahu lil islam. Booy wax yar nag, di càmbar nit, nit danga koy misaal comme ak kër am ñaari néeg. Benn néeg bi mooy néeg bi ñu tudde as-sadru, muy dënn. Beneen néeg bi mooy néeg bi ñu tudde ar rës, muy bopp. Dënn ka fa dëkk mooy xol, bopp nag ka fa dëkk mooy xel. Ñoom ñaar nag, mu mel ne bu guddi jotee dañuy soxla lu leen di leeral. Xol bi, lan moo koy leeral ci lëndamaayu néegu dënn?